Ablaye, jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow, di ziar soxna Yacine Pouye, di kontaan ne auditeur ak internaute, di leen béggee, di leen santaat ak gërëm bu baax a baax ci teewlu gi ngeen di teewlu seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'homme passe partout Ndoye Bane ba tey ma nga ca campagne ba. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa Sénégal ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Di amaan mbégte di ànd ak ñoom seen émission xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Mbégte lay doon saa su nekk di ci ànd ak ñoom, di waxtaane yu garaaw yu yéeme yuy xew ci réew mi.
Paas.
Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye. Sama waa ji. Di nuyu auditeurs rek internet yëpp.
Waa ji dafa yor stocku café bu bon. Xaw ma dafa périmé, xaw ma, mais café bi daal moom kenn waratu koo consommer. Day teg deal nag ngir écouler ko. Matar passe su ma juumee rek wax ma. Day teg deal ngir écouler ko. Ni muy ñëw mooy day ñëw ne la café bi dama ci stock bu dul jeex. Dama la ciy jox ñaar échantillon nga xool ndax dina doxam déet. Nga daal di jël ñaari teg. Man mi la jox café gi jaar suuf dem woo Ablaye Diop ne ko boutique sangam yóbbu naa fa café, boo demee laajteel café ba commandé ci lu bari. Ablaye Diop ñëw ci yow ne la ah Aba, sa café gii day nu mu demee? Nga ne ko ah lii de laa ci yor, mais xam naa ne ki ko yor moom su ma soxlaa mu jox ma. Mu ne la jox ma ma essayé. Nga jox ko li nga ci échantillon. Quelque temps après mu ñëwaat ne la café gi baax na, léegi dama ciy commandé tant de saako. Te nooy def? Da ngay woo ki la ko jox.
Nga jënd.
Pour dàq ci bénéfice. Nga commandé kooku, kooku indi café gu bëri, nga fay ko. Di xaar waa ji ñëw jël si commande.
Te waa ji du ñëwaat.
Doo ko gis, doo ko dégg.
Du mos a ñëw.
Dafa am na kuñ fi tegoon keroog kuñ ko def, ndekete waa ji café bi wër na réew mi.
Laa ilaaha
Parce que loolu la dund de.
Waa ji ne Dakar ak Mbuur ak Thiès ak Louga ak.
Waaw, mën nga maa woowal Yacine Pouye ak Aliou Ba. Kër gi ñoo may defaral café.
Non, bi du café yi ngay gis nii de.
Café lan la?
Café doom bi la yaakaar naa.
Café saako yi.
Waaw.
Déglu ko mu njëkk a def.
Comme dama yor grossiste Sacré-Cœur, waa ji daal dafa ñëw andil ma ñaari échantillon café Touba. Andee ñaari échantillon café Touba yi, mu ne ma da koy jaay. Ma ne ko bon, man en général ay café Touba du ma ci yëngu. Mu ne ma bon, dama lay bàyyil ñaari échantillon yi nga essayé ko, nga xool bu ko nit ñi bëggee commandé ko. Dama fi bàyyi wala sama numéro, bu ko nit ñi bëggee nga def ma signe ma andil la ko. Ma ne ko bon, y a pas de problème, garaawul. Mu jox ma ñaari échantillon yi, ma teg ko noonu. Bon, le lendemain am beneen gaayen bu fa ñëw, mais kii bu mu ñëwee dafa ñëw commandé ma ay carton canette, 10 keesu canette la ma commandé ak saaku suukar, ainsi de suite, ak yeneen bagage quoi. Ne ma naa ko defal facture, ma defal ko facture lépp. Mu ne ma bagage yi de xel comme laa ko war a yóbbu. Bon, par la suite mu tourné xool sachet café yi, mu ne ma lii lan la, ay café la wala lu mu doon ne? Ma ne ko non, ay café la. Mu ne ma ñaata lay jar? Ma ne ko lii de échantillon la, mais 1100 francs lay jar. Mu ne ma bon, ce qu'on va faire léegi, da nga may jaay benn ma yóbbu, parce que bagage yi ma jënd sama maam laa koy jox, da koy yóbbu Xelkom. Te comme boo dégg ku ne Xelkom rek ne café, kon xaaral ma jëndal ko benn joxaale ko moom mu essayé waale ko xool, bu fekkee ne neex na, bu si bëggee ma jëndaaleel ko ci, buy dem suba mu yóbbaale ko. Ma ne ko bon, amul problème, ma jaay ko benn benn bi 1100 francs mu yóbbu ko. Mais dafa jëlaale sama numéro aussi. Si guddi si mu woo ma ne ma jàmbaar, man de sama maam essayé na café gi, mais nee na café gi neex na trop, ne moom sax da si bëgg. Léegi xaaral ma paas la ko ngeen waxtaan. Mu paas ma paa bi si lu mu wax paa bi, mu paas ma paa bi ñu waxtaan. Mu ne ma bon, café gi neex na, bëgg naa ko. Léegi sama jarbaat bi ñëwoon na fa am ay affaire yu ma commandé foofu. Léegi est-ce que su ma bëggoon café gi benn quantité bu bëri ndax dinaa ko mën a am? Ma ne ko waaw, amul problème, di nga ko mën a am. Ñu waxtaan si prix bi ba d'accord. Mu ne ma bon, léegi boo jotee café gi nag ma ko booleel ak bagage yi nga xamante ne sama jarbaat bi moom la commandé, nga booleel ma lépp, woo ma ma ñëw jël ko benn yoon dem, parce que loolu moo ma téye Dakar. Dama waroon dem suba très tôt, mais comme nag may indil café gi naa patienté tuuti, bu café gi mënee ñëw ma yóbbaale ko, bu mu ñëw nag ma dem. Ma ne ko bon, y a pas de problème. Dama raccroché ak moom automatiquement rek ma oo waa ji. Ba ma ko oowee jot ko, mooy waa ji nga xamante ne moom moo ma andiloon échantillon café gi, moom laa woo téléphone. Ba ma ko oowee jot ko, ne ko bon, en fait café gi de am na ko essayé ne neex na, léegi dama ci bëggoon 10 sacs, ndax di ma ko mën a wàññil? Mu ne ma bon, amul problème. Ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu. Mu ne ma bon, yow yaay fay transport bi? Ma ne ko non, man mënu maa fay transport, yow ñëwal rek andil café gi, affaire yooyu. Ñu déggoo ba ñu déggoo ci kàddu. Bon, le lendemain waa ji ñëw andi café gi, mais avant muy andi café gi, paa bi moom njëkk a woo ne ma alors jàmbaar, maa ngi ñëw, est-ce que café gi yegsi na? Ma ne ko non, café gi yegsiwul, mais xaaral ma oo waa ji sax ndax waa ji mu ngi woon si yoon bi. Mu ne ma kon bu café gi yegsee rek yow def ma sin ma ñëw, parce que instant yow yaa ma téye Dakar, bu café gi yegsee rek woo ma gaaw plus rapidement possible ma ñëw. Ma ne ko ba amul problème. Ma raccroché ak moom, woowaat waa ji ne ko mbër, foo toll? Paa bi mu ngi may woo léegi de. Mu ne ma non, maa ngi nii si yoon bi, embouteillage bi ma téye, léegi ma yegsi, dans 10 à 15 minutes ma yegsi. 10 à 15 minutes yi ma waxoon dafa jot tak saa waay yegsi.
Ñëw wàccee saako café yi. Ba mu wàccee saako café yi, ma yëkkati xaalisam fay ko, ne ko defaral ma facture, mu defaral ma facture yëpp tegal ma. Dem 5 minutes après, ma oo paa bi ne ko bon, café gi yegsi na. Ma woo paa bi pour ko ne café gi yegsi na. Ma woo paa bi rek jot boîte vocale. Ma insisté, insisté waat, jot boîte vocale. Ma oowaat waa ji nga xamante ne moo ma andil café gi, jot boîte vocale. Ma insisté, jot boîte vocale. Ma jël facture bi, xool numéro yi nekk ci facture bi yëpp, numéro bu ma ci woo boîte vocale lay jot, ku ma ci woo boîte vocale lay jot. Si laa jaaxle nag, ma ne non, jàmbaar daanu na. Naka te ñoom ñëpp a ànd. Paa beeg ki andi café geeg ki ma jaay café geeg, ñoom ñëpp naka te ñoo ànd. Mais gis nga lii, man kenn musuma nax si genre affaire yi, toujours damay déglu xalaas. Te Colobane laa dëkk, yaroo fa, màggee fa. Mais gis nga li gars yi maget maa ngi di wax naan tëgg wëndeel. Non, waa ji daf ma tëgg wëndeel dëgg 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 la ma waa ji def. Billaay wallaay, daf ma tëgg wëndeel, damay toog sax man di ree sama bopp. Mais nag heureusement Yàlla def na foofu dafa amoon ay caméra de surveillance. Caméra yi, ba ma kiiyee caméra bi, li ma génne lépp, seen visage yeeg taxi bi mu jëloon ak numéro taxi bi, taxi bi ko andil bagage yeeg lépp. Xaw ma nag ndax taxi bi ñoom ñaar ñoo ànd, xaw ma ndax ànduñu, mais taximan bi moo ko déposé, tax ba taxaw xaar ko ba waa ji pare, mu duggaat si taxi bi, ñoom ñaar ñu àndaat dem. Mais lépp caméra bi génnee na ko. Maa ngi lay yónnee photo yi, numéro taxi bi ak lépp, yónnee waa na, yónnee na.
Ba tey
café gi, Ndiaye, borom café gi dafa bàyyi ay trace nag, bàyyi na audio fi mu demoon, caméra de surveillance jël na ko, jël na ko, jël na taximan moo ko indi woon.
Fii feneen la fu mu dóore.
Fe beneen jigéen Te li grave, xam nga lan la?
la ko def.
Xam nga yow dañu commencé élément baaxul. Donc waa ji jotul expliqué. Ndaw si ñëw expliqué même fait ni waa ji expliqué, même fait, même prix, même waay.
Mais localité yi bokkul.
Localité yi bokkul. Kii Dakar la, kii Mbour la. Am na Mbour, Mbour bi ñëwagul. Am na Louga, am na Saint-Louis. Waa ji daal day wër Sénégal rek. Waaw.
Kon moom li mu yor ci café gi.
Xam naa ne est-ce que yor ci ay conteneurs yu yàqu. Desee na ci ay affaires yu kii.
Buñ toppee lii de, buñ ko toppee ba topp ko. Li ci ginnaaw, parce que kii boo demee li ci ginnaaw lépp day ah, Yàlla rek xam de. Nañ dem.
Jox ñu.
Cas bi borom café gi di jaayee café, comme waa ji ni muy dugg see ñëw proposé la café bi, bàyyi fi ñaari échantillon, ne la sama numéro téléphone mi ngi nii, bu café gi neexee wala ngeen segg ko, bu neexee mën ngeen ma woo. Loolu lañ ma def teg teg, dafay bàyyi deux échantillons, ne ma bu café bi neexee mën ngeen ma woo. Ma ne ko baax na, amul problème. Mu bàyyi fi deux sachets daal di dem, bàyyi fi aussi numéro am. La lendemain keneen ñëwaat ne ma man de café bu am logo laa bëgg, 13 sacs, pour que damay war a dem Xelkom, mais café bi ngay jaay xawma ndax neex na wala neexul, est-ce que am nga fi échantillon ma jënd? Ma ne ko amul problème, am na fi benn échantillon bu ñu ma fi envoyé woon, léegi benn ngi nii, dama ma jaay la ko. Mu jënd ko à 1100 francs, ma jaay ko, mu dem. Ci guddi gi mu ñëw ne ma sam papa moo ci bëggoon lu ma 13 sacs, da ngay jaay canette? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ak 15 canettes. Da ngay jaay cache à jeter? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ak 5 cartons cache à jeter ak benn sac suukar, parce que dañoo war a dem Xelkom. Ma factureel ko, mu ne ma léegi maa ngi dem wax ko sam papa, mu dem. Beneen numéro woo ma ne ma man la papa yi ki fi ñëwoon sànq, café bi laa doon essayé mais neex na, dama cee bëggoon 13 sacs ak 15 canettes ak 5 cartons. Ma factureel ko, mu ñëw. Ma daal di woo ki fi bàyyi woon café bi ak numéro bi, mu ñëw livré ma, ma daal di koy fay, ma fay ko plus de 260 000, mu dem. Ma woowaat paa bi, jotuma ko, ma woowaat agent bi aussi, jotuma ko.
Soxna si, naa def, ziar naa la. Sànq maa lay woo, xam mu mën a jot. Waxal ma sama jëriñ boobu, café Touba gi ma ko waxoon, échantillon bi pour mu ñam ko, bu ngoonee dinaa ko indil quoi. Waaw, c'est que démb dañoo demoon benn livraison, ñu guddee ñëw nag, moo tax dama lay envoyé vocal waaye doo ma toll. Waxal ma ko, dégg nga, lu mu la wax rek après nga, lu mu la wax après nga wax ma, dégg nga, ne ko maa ngi ko ciy indil, mu seeg ko këram xool ba pare.
Léegi nag Ndiaye, alerte waat nañu. Alerte waat nañu comme ci lañ dëkk.
Waaw.
Alerte waat nañu.
Ah, nañ ci bàyyi xel rek.
Alerte waat nañ de. Waaw, te am na ko ma gis fii mu naan waaj def na ko Thiès ba ñu jàpp ko.
Encore.
Xam nga ndax dañ ko bàyyi woon mu demee, waaye daal mu ngi toj dëkk bi de.
Problème bi mooy quantité café bu bari bi mu yor, fu mu ko jëlee.
Question.
Parce que bu fekkee fu mu dem bàyyi fa café bu bon. Alors que ay 13 sacs lay déngoo, femme bi nee na 13 sacs la ma indil.
Ku kee 10 sacs.
Kii 10 sacs, loolu du ñaata? 23.
Loolu 23.
Jàppal feneen fa mu ko def, lu mu bon bon ñàkkaan na fa 23. Boo boolee 46 sacs yëpp, du quantité café bu ndaw.
Man li ci ginnaaw laa la wax.
Soit am na exportateur café, non, importateur café bu rëy bu ko fi indi, yëf yi yàqu ci loxom.
Mu koy
jox ko ko. Baa moom mu dem xam ne yëf yi baaxatul, mu di ko bazarder, waa ji ñëw jënd ko, ne ko leneen laa koy doyee. Ñi sax maa ngi joti message yu seeni borom di wax ne def nañ leen ko. Kii moom nee na benn mbokkam lañ ko def. Mais li ma jaaxal nag mooy Sénégal bala ñoo yëglu rek mooy dee nañu wet.
Wala kenn wax.
Mooy li ma la wax rek. Xam nga ne lii, xoolal li ñu daj ñii nii, ñaata nit. Amaana ki mu ko njëkkoon def, bu njëkkoon a yëglu, Ñeneen ñi duñ dund, duñ subir.
Effectivement.
Affaire yi.
Mais Ndiaye, kuñ fi nax da ngay jéem a làqatu pour bañ ñu ne la da ngaa seer ak ngaaka ngaak nangam. Ah, kuñ fi nax da ngay làqatu.
Ndiaye.
Bañ nax ñeneen ñi.
Ndiaye, Ngoone Njongo Mbay dafa jóge woon bitim réew ñëw fi, ñu agressé ko ba këf saagam. Saagam na ci la passeport espagnol am nekk. Passeport ba, carte bancaire yaag, maanaam ak bagage yi sew ak tuuti xaalis. Ku ko gis daal na ko ci dimbali. Bu fekkee dañ ko sànni, boo ko foree, parce que daa war a dellu Espagne. Ngoone Njongo Mbay.
Sànq yaa ngi wax benn Xalass Express, benn maire.
Waaw.
Bu dëkk Mboro.
Waaw.
Mu ne dafa bëgg ci ku ko mën.
Waaw.
Nga tabaxal ko duus.
Duus bu mu sangoo.
Waaw, ndax doomam moo ko ci daan jàppale te doom ji daa génn àdduna.
Waaw, loolu la wax.
Nee na jamono ji su ma juumul, ci paan lay sangoo wala ci Duusu doom ji.
Ci paan, waaw, paan. Paan lay sangoo ci moo maanaam moo sëtam ci néeg la ñuy sangoo ci paan. Ci lu mu ñu expliqué.
Nañ ko dimbale waay.
Tey temps bi daa xaw xam moo tax kiiwuma ko.
Non, nañ ko.
Te même bu muy demee kii sax, bu muy demee kii sax nee na barigo la fa.
Da ngay laajte nag ñu wax la ñaata mooy defar douche. Buñ la ko waxee, mën nañ koo dimbali. Peut-être boo génnee ma génne, Njaay génne ci ciment geeg suuf gi. Li jëm nag ci wàllu yeneen yi muy soxla yépp, am nañ partenaire bu mel ni CCPS, mën nañ cee dimbali, ñu dimbali ko. Mais na la wax ñaata mooy nañ yow nañ la wax ñaata defar douche.
Def sa waay.
Yàlla am na ko. Man kay aw ma man ma mën naa bu ay 1500 ak ay 2000 yu ma complété moom am naa ko moom. Xam naa Njaay bu génnee, baan génne moom.
Waaw, baan, waaw, man loolu laa bëggoon dégg sax, waaye man da nga may xaw a apostrophé tuuti quoi.
Waaw.
Ndiaye.
Yow kay damay xaar bu desee weccit nga.
Non,
Foofu daa ci politique nag.
Waaw.
Ndiaye. Maroc. Yi fa am, xam nga Maroc, gars yi du ñu bëgg di utiliser transfert d'argent yi. Comme par exemple yu mag yi, ndax ni muy cher, donc dañuy def lu genre marché noir. Par exemple damay yore dirham foofu noonu. Ma soxla xaalis Sénégal, ma woo la, nga am koo ma boole la mu joxal ma xaalis Sénégal suñu waa kër, par exemple 1 million. Man ma jox la ko foofu ca Maroc ci dirham.
Waaw.
Waa ji dafa jox waa ji presque 2 millions et quelques CFA, mu joxel ko fii Sénégal, yónnee ko ñu war ko yónnee dirham foofu noonu. Ba tey.
Nañ bàyyi élément bi dem.
Ba suba.
Bàyyi élément bi.
Ba sànq. Ba ginnaaw suba.
Nañ déglu élément bi.
Bu waaj jotee xaalis bi.
Nañ déglu élément bi. Nañ déglu élément bi. Kii day perturber nit ñi quoi, en tant que directeur. Nañ déglu élément bi.
Tudd Mara Diop, koo xam ne xamoon naa ko bu baax bi mu nekkee fii Agadir ak man, ba bi mu nekkee Rabat mosuñoo jëflante ci lu mel nii ci weer bii rek, bu yàggul ci weer bii rek. Mais nag montant bi tollul woon nii, montant bi ngi toll woon ci ay 10 000 dirham, maanaam ci ay 600 000, côté 600 000 francs CFA côté su ma juumul. Léegi booy bi benn transaction lañ doon dox man ak moom, maanaam dama amoon sama benn client boo xamante ni bii dafa ma doon wax ni dafa soxla dirham Maroc fii nii, dafa yor CFA. Bi ma ko waxee noonu, ma laajte booy bi, mu ne ma ñi mu nekkal foofu Rabat, xaaral mu laaj leen ba xam ñoom yor nañ dirham boobu, montant boobu. Ab diir mu woo ma ne ma gars yi nee nañ yor nañ montant 1 million 500 maanaam Sénégal. Ma ne ko waaw, kooku montant boobu la soxla. Mu ne ma léegi xaaral ma wax ak moom, mu jox la benn numéro Sénégal, nga defa ko ci Orange Money, mu jox la xaalis bi fii dirham. Bi ma joxee numéro bi, ci lañ jël numéro bi ki nekk Sénégal envoyé ci montant boobu 1 million 500. Bi mu dugalee 1 million 500 yi ba pare, moom waa ji ki nekk Sénégal dafa woote waat ne des na 700 000 yoo xamante ni dafa bëgg mu ñëw. Ma woowaat booy bi, expliqué ko, mu ne ma waaw, xaaral ma laajteet waa ji. Bi mu laajtee waa ji, jox ma benn numéro Wave ki mu nekkal Rabat, kooku jox ma benn numéro Wave bi, dugalaat ci xaalis boobu 700 000. Léegi montant bi day nekk 2 millions 200. Léegi moom mu récupéré xaalis bi Rabat foofu, mu war a def comme na mu ko daan defee, comme ni mu ko defee woon bii passé man ak moom, mu war koo jël envoyé ma ko, mu jël xaalis bi daw ak moom. Yëpp boobu léegi nag ñu ngi koy woo, mënul jël téléphone am, téléphone bi sax soneetul, marché tul. Man jóge naa Agadir fii, dem naa ba Rabat, seet naa ko fi mu doon nekk yëpp, fi mu doon liggéey ak fi mu dëkk ak ay mbokkam yi nekk foofu yëpp, laajte naa leen, ñoom gisuñu ko. Mujjee nañ ko gis ci depuis mercredi vers 19 heures, mooy heure bi nga xamante ne bii ci la fay téléphone am, envoyé ma vocal ne ma comme si c'est que dafa am problème ak waa police, que dañoo nungu téléphone am. Mu wax ma ne ma dafa nax police yi sax ne sama mag laay woo mu jox ma sama carte séjour, moo tax nee na mu vocal ma lool pour xamal ma ne ci ay police la nekk. Depuis boobu léegi nag mënu ma koo gis, xaw ma ci lu mu nekk. Police moom néew fa, police jàpp ko. Bi ma demee Rabat, xale bi nga xamante ne bi bokk ak naa moom kër, bi ñu ko laajtee dane moom sawaay bi muy dem ci heure boobu tàggu na ko nay dem, day dem Casa.
Mais du fa fanaan. Def nañ ay investigation, laajte bi ba ki nga xamante ni bi gis na ko Casa. Moom nee na bi mu ko mujjee gis dana ko day dem côté Layun. Depuis boobu nag amuñu benn nouvelle ci moom. Jël na xaalis bi dem. Ñi nga xamante ne bi jox nañ ko xaalis bi Rabat, confirmé ne na ñoom joxal nañ ko xaalis bi lépp, deseluñ ko dara. Ñoom am nañu explication ci joxe yëpp ba xaalis bi lu tolloog 8000 dirham yi nga xamante ne moo ci desoon, Wafakas lañ ko defal, mu récupéré ko ak ci beneen passeportu jàmbur certain Sonko. Waaw, ñoom daal lii lañ ci wax. Booy bi daal depuis boobu léegi ñu ngi koy recherché partout, mais jotuñu ko fenn. Mor Talla Diop lañ wax, moom lay wuyoo fii Maroc. Ñu ngi ko gën a xam ci turu Mara Diop. Mi ngi dëkkoon fii Agadir la nekkoon, fi la dëkkoon, jóge Agadir dem Rabat. Jëf ci bi mu koy def Rabat la ko fekk, boobu mi ngi woon Rabat. Mi ngi dëkk Kër Mbir Ndaw, Kër Mbir la dëkk, Kër Mbir.
Man su ma déggee doomi Sénégal yi nekk bitim réew am lu leen dal, ñu ñëw ci xalaas di ko fi jooyee, damay kontaan. Parce que au moins
am nañ fu ñu
am nañu wala fu ñu mën a jooyee seen problème.
Te lii de Njaay, Njaay waa ji itam daa wax rek, mais ñii bu ñëpp waxee. Parce que lii genre marché noir la quoi.
Waaw, loolu moom man yàgg naa ko dégg.
Waaw.
Du Maroc rek sax, je pense.
Non, am na Libye, Arabie Saoudite.
Du Maroc yëpp sax, du Maroc
bari. Yenn saa nga jox nit benn somme saa yi.
Gis nga man Sax lii nii peut-être ay accident la yoo xam ne day am fépp.
wàcc nga de.
Mais damay ñëwaat Njaay ci xalaas gi. Njaay, yow boo demee Europe wala nga dem voyage ay Amérique ak yooyu, yow sa waar ngay topp, après dem sa hôtel tëdd wala dara. Man mi génn ci mbedd mi di dem ci nit ñi di ñaanaatoog yooyu, non, maa la mën a wax fi ñu teg xalaas gi. Xam nga nit boo koy ñaan avant mu lay may lim la bëgg wax yëpp dala koy wax ba nga déglu ko.